Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp mi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek résultat autopsie yu Pape Coulibaly daat nañ koy fësal. Moom Pape Coulibaly, li nga xamante ne rek moom la résultat autopsie bi daal di wane ginnaaw faatoom nag di Pape Coulibaly, te jamono bi nga xamante ne rek ne nañ ab policier bi nga xamante ne rek ci police bu Yëmbal la doon liggéey ak benn indicateur nag lañ ci daal di rek joxoñ baram tuuma, ginnaaw bu ñu gisee ne rek dañ ko doon xoqatal ginnaaw bu mu faatoo nag. Moom Pape Coulibaly, ñu gën koo xam ci turu Diaz. Yëf yi nag mi ngi xewee ni ki 4 fan jàpp 5 fan ci weeru février foofu ca diwaan bu Yëmbal. Kii di Pape Coulibaly nag, moom ci jëmi boppam rek ak coroom, nee nañu nag dañoo daal di tase rek ab indicateur ak benn policier boo xamante ne rek ci élément groupe mobile d'intervention la ñu bokk, ci jamono bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu dañ doon def ab patrouille ak seeni oto. Victime bi ci jëmi boppam, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, moo ne nag dañ ko daal di yenu rek par force, maanaam daal dañ ko daal di yenu par force rek yëpp ko ci boobule oto. Kii di Pape Coulibaly, depuis boobu ba nag ni rek ne nañu daal ci la gëj a dundee. Naam sax moom ci jëmmi boppam jot na fa naan ba guddi gi jeex, ci jamono bi nga xamante ne rek lañ ko indee nag ci këru kii di corom bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal nañ koy jot, ci boobu la jamono dafa daal di sonnoon lool. Ginnaaw ay heure nag mu daal di rek ñàkk bakkanam. Li nga xamante ne moom moo tukkee nag ci conclusion autopsie bi moo di rapport bi nga xamante ne rek médecin légiste bi daal dina koy fësal nag ci ab laboratoire d'anatomie ak cytologie pathologique bu hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag, daat nañ koy publier niki démb ci àjjuma ji, yem ak 7 fan ci weeru février. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mu joxe boobu le xibaar nag, certificat médical bi la mu daal di wane rek mooy génnu àdduna kii di Pape Coulibaly dafa daal di laale ak cardiopathie bi nga xamante ne rek moom moo daal di tasaaroo nag ci yaram bi, dem ba laal li nga xamante ne rek moom mooy foie bi ak li nga xamante ne moom mooy congestion bi. Mu nekk contenu boo xamante ne rek dafa daal di laal li nga xamante ne moom mooy leesal lii di ak lekkam. Médecin légiste bi nag daal di conclure rek génnu ko àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Coulibaly, waaye nag li ko waral daal des na leer bu baax a baax ngir xam nag yëf yi ci mbir mu nu mel ñeel boobu le résultat autopsie. L'Observateur daal dinay interroger ab spécialiste boo xamante ne rek xam-xam dafa màcc ci wàllum wér-gu-yaram ci couverture anonymat am nag, maanaam daal joxewul turam ak source médicale, daal dinay xam ne rek lii di cardiopathie bu demee rek ba tasaaroo décomposé wu nag ci yëf yi, li koy waral mooy pathologie cardiaque bi. Bu fekkee rek dafa daal di laal foie yi, dafay daal di wane rek kooku foie bu dur la daal di yor. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nee na ñaareel dañu koy dem ba koy tëkkale lii di trouble circulatoire chronique. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci boobule expert, nee na congestion bu viscère bi nag mën na nekk signe boo xamante ne rek signe asphyxie la, maanaam daal manqué d'air, wala sax mbir mu nu mel dafay daal di wane rek que ne moom moomu nag dafa ñàkk air boo xamante ne doon na ko nooyi. Mu ñeel nag manuel wala chimique ci mbir mu nu mel nag, ginnaaw contenu gastrique bi nga xamante ne rek jot na ko def moom victime bi ci jëmmi boppam rek, nee nañu daal dafa jëloon li nga xamante ne rek moom mooy repas laataa rek muy génn àdduna, maanaam daal lekk na ba pare rek toog 4 waxtu soog a dëddu àdduna. Ci mbir mu nu mel nag, la ñu mentionné ca boobulee génnuk àdduna moo di ne nag naam sax cause bi leeragul bu baax, waaye ci entretien bi nga xamante ne doon nañ ko def nag, yëfi daal mujj na lëndëm lool nag ci ay mbiram, ci anam bi nga xamante ne rek moom la dëddoo àdduna. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Serigne Mboup mi nga xamante ne ma ngay sàkku rek ci état bu Sénégal mu daal di koy jox lu toll ci 700 millions de francs CFA ci suñuy koppar. Moom Serigne Mboup nag ma ngay daal di dànkaafu Diomaye ak Ousmane Sonko. Moom homme d'affaires bi nekk nag maire bu Kaolack di Serigne Mboup ma ngay sàkku ci état mu daal di koy jox lu toll ci 700 millions de francs CFA, ginnaaw nag bi mu gisee ne rek dafa fas yéene jàppale nag lii di presse bi ci yooyu le xayma nga xamante ne rek wala yooyu le koppar nga xam ne waroon nañ ko joxe ci nguurug Abdoulaye Wade jëm ci bu Macky Sall. Yëf yi nag ne na daal faw rek ñu daal di jongantiwaat bu baax situation bi ci cadre financier bu société textile ñu koy wooyee doomi Texca. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek Le Quotidien national moom moo ko daal di xam ne daam sax ñi di investissement yi ak ay milliards yu bari rek lañ ci namoon a dugal ngir Waat nag boobu la unité industrie ñu dippee ko Domitexka, nga xamante ne rek ñetti atelier la ci douzaine bi nga xamante ne rek jot na exister ci wàllum fonction, rawatina nag usine boobu nga xamante ne dañ ko doon jagleel nag production tissu Maylus yi. Bu ñu sukkandikoo ci sëriñ boobu nag, bu ñuy démarré waatee boobu les usine nag, dina nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu am solo la, waaye nag dina may liggéeykat yi rek ñu daal di gagné nag lii di ay koppar. Moom sëriñ boobu ma ngay sàkk rek ci diwoo Joma Sonko mu daal di régler nag bor bi nga xamante ne daat nañ koy am, bu ko defee rek mu gën a rek relancer waat boobu les entreprise ji Domitexka nga xamante ne ma nga fekk baax ca diwaan bu Saloum. Bu ko defee nag ñu mën a am lii di xëy bu mucc ayib. Di ay kàddoom di ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.